Waxtu ci Télé Futurs Médias, rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Yéen ñi taamu Télévision Futurs Médias, da leen jàmm ci xibaaru diggu bëccëg. Mbokk yi, li ci gën a fës bokk na ci àtteb Karim Wade, bu fekkee ne doomu Abdoulaye Wade bi teewu fa, naka noonu itam ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy layool défense bi. Lu ci mën a am, audience ba tey ji ci suba ba tey ña nga ca mbir ma. Daañu dem ci àttekaay ba fekk fa suñu ndaw Mody Gueye. Liggéeykat yu SGBS mer ba futu, xëy amal toogaanu ñaxtu ci seen makkaan yu bëri. Ana lan moo ko waral? Ñaar ci seeni délégué la ñu teg loxo démb ba léegi, di leen joxoñ baaraamu tuuma ci lu jëm ci luubal xaalis. Aristide Le Dantec, bërëbu fajukaay bi am na ay matukaay yu bees. Njiitu réew bu Sénégal ànd ak nguuram baaxee leen li nga xamante ni la ñuy woowee unité de radiologie ak unité ak d'imagerie. Nekk nag ay mbir yoo xamante ni si daal mbir yu bees tàq la. Njiitu réew bu Sénégal démb ba nu koy daloo ma nga fa teewoon. Dossier bés bi aju ci wàllu politique, te ñu jagleel ko ni ñu toppatoo sunu gayndey Sénégal. Loole nag nguur gi moo ko def, jaarale ko ci jëwriñam bi mu dénk wàllu tàggat yaram. Ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu politique samp ab laaj ndax nguur gi da caa bëgg dara. Tontu li ci kanam la. Ci kanam itam beneen ponk bu mujj li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal. Taaxir lu leen ñu yaatal ko. Leen koy xewoon ci bopp xibaar yi, mbokk yi, dañuy dem ci àttekaay ba fekki fa sunu ndaw Mody Gueye. Mody, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Faty Dieng.
Mody Gueye, Karim Wade nekkul ca boobile àtte, avocat yu bokk ci défense bi itam mu fekkee ni xibaar bi noonu la, ñoom it bokkuñu ca, waaye dafa mel ni ëttu àttekaay ba moom mbir ma ngay wéy ba léegi.
Mu ngi wéyandi. Tey jii 9h bi mu jotee la ñu ko daal di door. Amul benn simili boo xam ne sax tey cour bi tardé nañ ko, nañ ko nemmee ko ñaari fan yi ñu daal di génn. Waaye nag ni nga ko waxee dëgg la, Karim Wade teewul. Ñi nga xam ne tamit ñooy avocat yi ko waroon laajal tamit ñoom it teewul, ndax su yoon kat moo leen dàq ci biir salle bi ne kat bu di seen client nekk fi, ñoom it amuñu droit nekk fii. Ci loolu nag am na ñeneen ñoo xam tudd nañ dossier bi, ku ci mel ni Pape Mamadou Pouye ak Alioune Samba Diassé, ñoom ñu ngi ci biir salle bi, liggéey baa ngi wéy. Ba tax na tey ji suba ki ñu njëkk a déglu ci seede yi moo di Fatou Babou. Moom nag nekkoon na koo xam ne nii ab réceptionniste la ci société boo xam ne nii famille Bourgi ñoo ko moomoon. Ginnaaw si ga nag la nekk caissière ci beneen société boo xam ne dañu woowee ABS. ABS nag buñ ko waxee xel yëpp dem ci Pape Samba Diassé mi ko taxawaloon. Nee na nag li tax mu nangoon a liggéey ak moom mooy dañoo xamante woon ci kër ki nga xam ne moo di Bibo Bourgi. Moo tax bépp dossier boo xam ne indi woon na ko ngir mu daal di koy signé, da ko daan signé ci loo xam ni amut ci xel mu ñaar. Mu ne nag ci moom nag ci déclaration ne nag dafa gis ne waa ji da ko utiliser ngir daal di koy def loo xam ni méngoowut ak li nga xam ne moo di la yoon dugal. Mu ne moom nag dañ ko doon def loo rek muy def, waaye xamu ci dara. Audition bi nag tey lu gaaw la lool, ndax kat partie yi 30 simili rek lañ ko daal déglu, yaay laata ñu koy yeewi. Après moom nag keneen moo nekk ci baar bi. Moom nag depuis 9h30 ba léegi mu ngi wuyoo Koumba Diagne, informaticienne la. Moom nag ca réewum États-Unis lay dund, waaye nag ab sénégalaise la. Nee na nag dafay ñëwoon vacances. Ci loolu li ko Pape Samba Diassé woo bo Aliou Samba Diassé boole woon ak ki nga xam ne moo di Bibo Bourgi ngir mu wutal ko liggéey boo xam ne diirub 3 fan la waroon doon, ngir nag tekki français jëm ci anglais wala tekki anglais jëm ci français, maanaam li ñuy waxee interprète. Waaye nag la ci xew moo di ba mu wootee ci téléphone ba ñu ko jox ki nga xam ne moo di Pape Mamadou Pouye moo ko wuyu. Waaye nag bi ñu ko wuyoo nee na ko man Albert Pouye laa tudd. Nee na nag loolu nag la daal di wax tey ci kanam baar bi. Ba tax na nag confrontation bi, ki nga xam ne moo di Pape Mamadou Pouye dañ koy laaj ndax xam nga ndaw si, mu ne moom xamul ndaw si. Ndaw si suñ ko laajee mu ne xam naa ko, dama daan woo téléphone di ma envoyé ay message, te mu ne moom Albert Pouye la tudd. Tey itam lu ci dolleeku moo di beneen société boo xam ni mu di d'apport fañ ko créé, moom la ñu waxoon ne mooy administratrice bi ca dossier ya, mu ne këyit ya moom lañ ko joxoon mu yóbbu ko fa nga xam ne moo di notaire bi di maître Tamaro Seydi ngir signé lépp. Waaye ginnaaw si dañ caa génnewaat ay turam, ndax kat nee nañ ko société bi ay allemand ci moom, te buñ ci gisee ab sénégalaise mun naa indi ay suspicion ci li nga xam ne moo di dossier. Mu nekk loo xam ne nag confrontation baa ngi wéy, ndax kat bu ñu dellusee ki nga xam ne moo di parquet spécial bi ak partie civile bi, ñoom it dinañ indi seen question ngir confronter ñaar ñi mu di Pape Mamadou Pouye ak ki nga xam ne moo di Koumba Diagne. Ni ma la ko waxee, 9h30 ba léegi moo nekk ci kanam baar bi ngir ñu koy déglu ci li nga xam ne moo di société yooyu ñuy njort ne loxoom da cee dugg.
Moo diggéey ñu lay sant di la gërëm, yow mi ñuy toppal loolee yépp. Ñu wax ci beneen ponk bu ñuy laam-laamee ci suba ba léegi: frontière bi dox diggante Sénégal ak Guinée daañu ko ibbi àpp bi fii la ak 3 ayubés wala bokk. Loolu bokk na ci li ñu dégg ñu koy waxtaane jamono ji. Ana lan moo ko waral? Ñu ne nag Ebola mi nga xam ne moo taxoon ñu jël dogal ba ndax ñemu faagaagale ñenn ci askanu Guinée. Ebola boobu daal daanaka ma ngay jeex, ndaxte fi mu ne nii def nañ ci ay jéego yu am solo jëm ci matuwaay yokku cet gi, waaye itam xool naka la ñuy def ba faj ñi nga xam ne dañoo amee joojile jàngooro. Ñu des wax ci leneen mi hôpital Aristide Le Dantec am na ay matukaay yu bees tàq. Jumtuwaay yooyee njiitu réew bu Sénégal démb moo ko daloo, mu soxal loolu ñu naan unité d'imagerie. Li nga xamante ni si nag moom moo ko tax a jóg moom mooy jàppale ñi nga xam ne daal aji tawat lañ te léeg-léeg sax ñu leen yóbbu biti réew. Loolu soxal wàllu cardiologie interventionnelle nag, li ñu wax ne ñu koppar ya ñu ci def ëpp na 1 milliard. Ñoom sax ñi fa nekk ñi ngi sàkku ci njiitu réew bu Sénégal mu wéyalu ni mel ba ngalla aji tawat yi ñu leen di faj fii ci Sénégal. Dina tax ñu yaxanal poche yi, waaye it gën a jëmmal sunu koom. Dañ ci ànd ak Mody Gueye Mar Dieng. Démb ba nuy daloo jumtuwaay bu xarala boobee, ñoom ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Ginnaaw bi ñu daggee ruban bi, morceau tissu bi mu doon bile boîte, ñu daal di koy rocci. Unité cardiologie interventionnelle bu hôpital Aristide Le Dantec daal di beesaat tàq, ndax kat ak appareil goo xam ne nii angiocardiographie la ñu ko dippee, gu mucc ayib la ñu fa daal.
C'est une salle.
Salle bi ñuy defee radiologie bi nekk na salle boo xamante ni bloc opératoire la tamit, fi ñuy opérer xol yi ak sidditu xol te duñu xotti yaramu nit ki. Ak jumtukaay yi, lépp lu ñu doon def bitim réew rek mën nañ ko fi defee léegi. Bu nit defee crise cardiaque sax, buñ ko fi indee ci diiru 90 minutes dinañu ubbi sidditu xol yi nga xamante ni dafa fàttoon.
Pour déboucher l'artère responsable de l'infarctus dans les 90 minutes.
Mu nekk coppani gu bees goo xam ni dafa méngoog jamono, tax nag ba askan wi war a mën a faju ci anam gu mu gën a yembee. Waaye nag li ñu dippee imagerie médicale, maanaam lépp loo xam ne dafa jëm ci rajo yi it, fi mu nekk ñeewuñ ci benn réew.
Et la mise en place d'une plateforme de web.
Salle bi dina tax rek ba di jegeel këru docteur yëpp, képp kuy yëngu tamit ci wàllu radiologie ñu mën fee daje, ñu mën a tamit firi li génn ci radiologie yi yëpp.
Là où il n'y a pas de radiologue.
Inauguration bi nekk nag loo xam ni dafa war a dakkal li nga xam ne moo di faju ji jóg faju ji biti réew, di kàddu njiitu réew mi lee.
Li leen doon manqué mooy matériel. Su ñu leen indilee matériel nag, lu mel ni cardiologie, muy mbirum xol, te crise cardiaque yi léeg-léeg di xaw a bëri, lépp lu ci war pour ñu faj ko tey jii mu ngi fi ci Dantec. Lépp lu war ci wàllu rajo, maanaam même hôpitaux yi nekk ci biir réew mi, Tambacounda, Ziguinchor, Matam, ñoom professeur ñaa mun nañ toog fii di waxtaan ak ñooñu, di bokk malade bu ñuy gëstu, mën a def diagnostic boo xam ne bu leer lay doon ngir ñu mën leen faj. Bu loolu amee nag, dañuy wóolu nag suñu bopp, wóolu suñu réew, wàññi tam dem bi ci bitim réew toujours, te li gën a bëri sax résultat du ci am.
Mu nekk doxalinu politique goo xam ni dafa jëm ci wàllu wér-gu-yaram, ngir nag fexe ba l'hôpital yi amaat ay plateau technique yu yees, nekk loo xam ni directrice hôpital bi daal dina koy rafetlu laata muy laaj surale jafe-jafe yi nga xam ne la ñuy jànkoonteel.
Ñu jégalu ci jafe-jafe yooyee ngeen nemmeeku ci élément bi. Des ba tey ak njiitu réew bu Sénégal, leneen lu mu xamle nee na hôpital Aristide Le Dantec kenn du ko tuxal. Kàddu yi mi ngi ko yëkkati niki démb foofe ca bërëbu fajukaay ba. Leneen lam ca dolli itam nee na dinañu gën a yokk matuwaay ba noppi itam maternité ba dinañ ko defar te defar gi dina gaaw loolu. Dañ koy teewlu njiitu réew bu Sénégal.
May dalal seen xel ni Dantec kenn dootu ko boddi di yóbbu feneen wala di fi def leneen. Loolu dama bëgg vraiment mu nekk loo xam ne day nekk suñu ginnaaw. Li ñu fas yéene kay mooy defaat ko hôpital bu mucc ayib, jiitu ci Afrique ci biir maanaam modernisation bi ngeen proposé, muy hôpital du futur, maanaam service bu ne selon ni nga xam ne noonu lañ ko fas yéene liggéeyee, soit partenariat public privé mooy tax mu gaaw ñu defandoo lépp, soit ci maanaam investissement public, su boobaa ñu def ko at mu ne ñu am ay services yu ñu remplacer. Waaye loolu dinañu amaat waxtaan diggante Direction hôpital bi, professeurs yi, ministère de la santé ak gouvernement bi, ñu xool ci yan taxawaay la ñuy fexe de hôpital Dantec mel ni nga xam ne moom la ko àdduna yëpp yaakaare.
Ñu des ba tey ak njiitu réew bu Sénégal, wax ci wàllu politique ak Chambre des élus, du benn kuréel boo xam ne daal mi ngi ci biir APR. Moom nag, gannaaw bi nu tabbee ki jiite mbootaayu maire yu Sénégal, moom jiitu réew bu Sénégal ci la xamle lu ni mel. Kam fa tabb sax ci Chambre des élus, Mor Ngom, bokk ci APR. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yëngu ci wàllu politique fare ca kujje ga, ci mbir mi gisuñu ci lenn lu ay, waaye nag bu ñu sañoon koppar yéen cey dugal mu bañ a doon koppar yi ñëpp bokk. Aminata Mbaari Sow ak Thierno Laurent Mendy.
Xalaat bi mu ngi jube ci njiitu réew mi Macky Sall, ginnaaw bi mu tase woon ak maire yi nga xam ni ñoo fare ci partim. Macky Sall di président Alliance pour la République fas yéene dekkalaat li ñuy duppee la Chambre des élus. Loole nag doon benn kuréel ci biir APR ngir seen parti bi gën a taxawaat.
Chambre des élus de, li muy tekki mooy képp koo xam si dañ laa tabb ak pal fa nga dëkk, yaa xam député nga, yaa xam maire nga, yaa xam président de conseil départemental nga, yaa xam conseil municipal nga, ci nga bokk. Bu ñuy campagne aussi, mais ci suñuy élu ñi nga xam dañoo bokk ci suñu parti te fa ñu dëkk nit ñi reconnaître seen leadership ak seen taxawaay ak seen mën-mën ak seen xarañte, mais ci ñooñu la ñuy appuyer balaa ñuy uti keneen.
Macky Sall moom fi mu ne nii li muy xalaat rek mooy sa réélection, c'est ça qu'il est en train de travailler, il faut le comprendre.
Kii di maire Guinaw Rails Sud fare tamit ci Parti démocratique sénégalais gisul lu ñaaw ci xalaatu njiitu réew mi.
Ñoom libre nañu quand même ci seen biir parti ñu waxtaan seen biir bu xool ci organisation interne yi naka la ñuy doxalee seen mbiru bopp. Bu fekkee ne seen parti nangu na ko, je crois que seen parti war na ko nangu, comme aussi beneen parti aussi am na lu mel noonu, am na ci PDS, am na ci parti socialiste, am na ci parti bi. Loolu man awma ci benn problème.
Teewul nag kii nekk léegi trésorier général Association des maires du Sénégal di dànkaafu njiitu réew mi mu bañ a jaawatle xaalis bi parti bi moom ak xaalis bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Tey mooy 2 jours yoo xam ne benn maire liggéeyul Sénégal. Je crois que tey am na xaalis yoo xam ne boo ko naree def ci yenn affaires yi nga dugal ko foo xam ne fa la nit ñi gën a gis seen bopp, moo gën vraiment ñu ko fay def.
Ñun ñoo xam ne ñuy toje suñu bopp janax, suñu parti la, ñun ñoo xañ na dañoo gis ni élus yooyu dañu am njariñ te du ci wàllu politique rek.
Fii ak weer nag daañu taxawal la Chambre des élus bu waa APR, ki ko nar a jiite di Mor Ngom moomee mu nekk conseiller fële ca présidence ba pare tamit nekk maire ca Ndangalma.
Aminata Mbare Sow, ni leen ko waxe woon ci bopp xibaar yi, liggéeykat yu SGBS xëy amal toogaanu ñaxtu ci seen makkaan yu bëri. Ana lan moo waral maire boobee ba futtu? Ñaar ci seen i délégué la ñu teg loxo niki démb jamono ji ñuy àddoo. Bu fekkee ni bàyyee guñu leen, ña nga foofee ca loxo takk der ya. Ñoom sax direction générale ba daf leen a tuumaal ci lu aju ci jël alal, maanaam escroquerie daal, ay dox tànki njuuj njaaj. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy liggéeykat te niñ ko xamee kuréel googee fan yi ñu génn ba léegi dafa yëngu sax na sax dañ doon takkaay yi morso yu xonq, lool moo fa indi woon coow la. Ba tey ñaar ci délégué yi ñu teg leen loxo. Dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jataayu xibaar ak rédaction bu Télé Futurs Médias. Ñu des ba tey ci ñaxtu yi, wax ci ñeneen beneen kuréel di syndicat bi lëkkale liggéeykat yi yëngu ci wàllu cinéma. Ñoom ci njàqare la ñu nekk atum 1984 ba léegi, boobaak léegi ëpp fanweeri at, ñu ne ay payoor ak ndàmpaay yu ñu leen war a jox ñu xayma ko ci ay millions yu bëri, tax na sax nag ñuy yuuxuwaat wàllu niki démb ci seen ndaje ak taskatu xibaar yi. Ci la ñu wax lépp lu leen metti. Moomee ndaje ka fa teewaloon Télévision Futurs Médias, Aïssatou Paye Fall lay wuyoo.
Dundin lu metti, nekkin wu tax ñi yëngu ci wàllu cinéma bi di yëglu. Li ñu bëgg mooy ñu fay leen seeni droit, gën leen di jox gëdd.
Li ñuy dénoncé mooy état bi nu mu sacrifier les travailleurs de cinéma, ndax état bi moo ñu jëloon ci tubaab yi commencé ko segment te ñooñu dañ doon fay di ñu jox ay treize mag yépp. État bi bu ñu ko jëlee seen loxo en 74 ñu dox ak ñoom, ñoom lépp lu ñu amoon dañ ko saboté. Yoreel xaalis te état bi mooy responsable. Dem nañ tribunal, jox nañu dëgg parce que ci dëgg la ñu nekk.
Ñu foog ne dañu dem ba taxañ li nga xam ne waroon nañ leen ko jox ndax kenn farataalul seeni yitte.
Moom la ñu mu teg à côté. Ñu ngi fi yor des cahiers yoo xam ne ci la ñu privatisation bi. Travailleurs yi waxuñu ci dara. Ñoom li ñu wax rek mooy que jox leen xaalis jël cinéma bi. Travailleurs yi waxuñu ci dara. Te substitution d'employeur mooy boo jëlee entreprise da nga war a continuer ak dëgg travailleurs yi. Moom la article 54 ancien L66 bi nga xam ne moo nekk tey loolu la wax.
Mais nag ñoom respecté wuñu loi, état moo war a garanti loi, mais fii état dafa jël yàq ba pare daal di ñu teg fële.
Moo ne de gouvernement bi digle woon na ab fonds ngir sukkali cinéma bi, ana nag fu mbir yi toll?
Ñu kenn digguñu benn milliard, xam ku ñuy dig milliard mooy cinéaste yi. Travailleurs yi dañu leen yoreel fay la ñuy demandé, mais ki ñuy dégg milliard mooy cinéaste yi nga xam ne dañu ne ñoom mën nañu relancer ay centres commerciaux. Nan ko koy relancer? Cinéma yi ma boo seetee cinéma yenn yi tey ñu ngi leen rasé, le Paris dañ ko rasé, boo demee de Gospin dañ ko rasé ak yeneen di centres commerciaux. Ñooñu ñuy wax dañuy jox milliard, bokkuñu ci, te ñun ñoom dañu yoreel, ñeneen dañ leen di may, mais balaa ngay may nga fay ki nga xam ne moom nga yoreel.
Mu mel ni cinéma bi ñu waxoon ne dañu koy sukkali am na lu bari lu des. Syndicat bi ëmb liggéeykat yi si yëngu di ñaawlu salle de cinéma yi nga xam ne léegi soppali nañ ko def ko ay centres commerciaux, ba tax na ñuy woo gouvernement bi ngir mu fay leen seeni droit.
Aïssatou Paye Fall, keneen kuy laaj ci yelleefam di wuyoo ci turu Ignace Correa, moom nag doxul ci aada waaye mi ngi yëngu ci gox yeex gox goxaan yi, ndax sax délégué la ci boobile intersyndical. Moom nag ni ngeen ko xamee tey jii la seen ñetteelu fanu grève, ba tax na rédaction bu Télé Futurs Médias di leen gën a xamale ak borom kër bile. Mu ne jamono ji lu metti lay dund, bu dul woon soxnaam la mbay gën a ñaaw. Dañ ci ànd ak Papa Nderi Fall moo ñu xamale ak moom.
Maa ngi tudd Ignace Correa, maa ngi nekk ci intersyndical bi en tant que délégué, bokk ci Sotracol FC.
40 at yi jege lool, taxawaayam it jege 2 meetar. Ignace Correa nekk waajur, nekkit agent bu yor wàllum kaaraange ca mairie bu Biscuiterie fii ci diwaan bu Ndakaaru. Délégué syndical bi lu jege 2 weer mi ngi nii mu toog du jot salaire am te na mu waree, te fekk ne boobule ay responsabilité am solo ñu ngi koy xaar ci këram, ndax lu jege 8 nit moom moo leen di dundal.
Parce que weer bële passé maa ngi fayeeku le 26, bu ma demee SGBS kii sama chargé de clientèle dafa ne non, foog ma dagg échéance yi, parce que ñoom seen échéance presque vingt le kii la le 25 la ñu commencé dagg seen échéance boobu, presque 2000 francs la ma joxoon comme salaire. Weer bi tey la 20, jusqu'à présent kenn fayekul. Xam naa ne foog ñu demaat ba le 25 bii demaat tey le 25 tam di daggaat yeneen échéance tamit, xam naa ne tam damay toogaat à zéro.
Ignace Correa nekk ci liggéeyu agent de sécurité ci mairie bi lu mot 19 at, waaye ay jafe-jafe rek la ciy dund.
Ah, xanaa sama ànd jaam rek fu mu nekk nii muñ daal lay def quoi, muñ, parce que man dama nekk benn nit boo xam ne man damay bañ quoi, du ma nekk si mbedd bi di jooyantu ay may la ma lii wala may la ma laa, muñ rek lay def, muñ rek lay def, mais franchement mu métti na quoi. Man maa ngi nii dama am benn rajo bu ma naroon def, lan laa mujj def, benn médecin boo xam ne si ñun la bokk, médecin boobu mu ñu ñëw defal ma ko gratuitement, may ma ko def lépp, parce que ñun fu mu nekk amaguñu prise en charge, amaguñu prise en charge, amaguñu imputation budgétaire, amaguñu dara. Maire bi ñu mu jox bagage yi, ñoom seen wàll bopp ñoom mënul bagage yi, parce que ça fait maintenant plus de 2 mois mi ngi nii, chaque fois bu ko yóbbee perception gars yi rejeté ko.
Délégué bi bokk ci intersyndical travailleur yu collectivité locale ne soxnaam bokk na ci ñu koy jàppale.
Des fois soxna si xam ne mooy lijjante ñëw indi, mais man fu mu nekk ni man lu ma yoroon comme argent de poche, lu ma dencoon si banque bi yëpp, fu mu nekk ni vidé naa ko, maay à zéro.
Tey jii nag situation bi muy dund romb ko lool, moo tax moom travailleur bi fare ci collectivité locale yi di woo nguur gu Sénégal, teg ci di ko digal ay saafara ngir seen jafe-jafe yi naax saay ba faw.
Moo tax nag ñu doon ñaan nguur gi mu jàppale nu, dimbale nu quoi, parce que affaire bi avant mu ko doon def sax au moins dafa naroon soytu xam na personnel municipal bi quoi, parce que am na ay spécialités yu fi nekk, wala mu gis syndicalistes yi waxtaan ak ñoom, parce que acte 3 bi franchement arrangé wuñu quoi, parce que ñun ñu ngi souffrir souffrir boo xam ne du ñu toog si mbedd bi di ko jooy.
Arène nationale ba ñu bëgg a yóbbu Pikine daagu daan, yenn ci ay député bokkuñu ci, ñu ne sax 80 ci ñoom daañu xaatima pétition ngir wane ne ànduñu ci. Te it ñoom am nañu yaakaar, ndax ne ñu bu fekkee ne daal 80 yooyee ñu yaakaar xaatim nañu pétition ba mbir ma du am, ndax ñoom ci assemblée bu boobaa ñoom ñooy majorité, la ëpp ci député ñoom ñoo koy xaatim. Ñu ne nag li tax ñu ne ànduñu ci pàkk boobee ñu ko bëgg a def fi mu ne nii daal pàkk la boo xam ne dafa am ay borom kër yu cay daan seen doole di yëngu ci mbayum dër, te it loolee mën naa jural koom Sénégal. Leneen lu député xamle nee ñu ñoom toogaluñ fi kii wala kaa, ñëpp lañ fi toogal. Li ñu gis daal moom mooy bërëb boobee nañ ko bàyyi ak ñi fa nekk di daan seen doole. Ñu yegg si ci beneen ponk, tàggat yaram la ginnaaw bàkk bi ñu soobu ci. Su Nu gaynde yi gàddu seen ñetti poñ, fas yéene dem ak moom ci aljuma ci seen beneen jongante ñu nar a jàkkaarloo ak Afrique du Sud. Ñetti poñ yooye ak ndam la ñu am taxul ñu toog di nelaw, ndax gaynde ya gannaaw ba nu feccee way ba noppi dañoo dem ca terrain ba nag di daal di def seeni tàggatu ngir waajal seen jongante bi nu jàpp ci aljuma ji ba nu koy amal ci stade Théodore Obiang Nguema. Cheikh Tidiane Diaw, Mor Xarma ak Hamza Diallo, ndawi Télévision Futurs Médias it ña ngi fa woon.
Mbégte ak kontante la ñu gis ci kanamu joueuru Sénégal yi tey jii ci seen séance bu décrassage. Groupe bi nag séparé wu ñaar, titulaire yi dem di wàcce coono match démb bi. Ñi nga xamee ni footballu ñu woon, ñoom nag ñi ngi exercer wu ci tir au but, waaye lépp di xalaat Afrique du Sud.
Une capacité de percussion, de vitesse d'exécution, de technicité.
Équipe bu am vitesse la ak percussion, seen attaque dafa gaaw, mënoon nañu sax gagner Algérie suñu dugaloon penalty bi. Afrique du Sud équipe bu bari qualité la te dinañu ci préparer bu baax.
Alors peut-être un petit peu manque d'expérience, mais en tout cas, c'est une équipe vraiment qui dégage des qualités, un allant offensif certain.
Sénégal géejoon gagné Coupe d'Afrique depuis 2006, victoire démb bi nag joueurs yi duñu ko gaaw a fàtte.
On était content, je pense même on n'a pas.
Kontaanoon trop ba 4 heures du matin sax mënuñu nelaw ndax di fecci ak bëgg. Victoire bi dafa neex, surtout ni mu ñëwee.
Premier CAN, en plus c'était une victoire et c'était une belle victoire.
Depuis la veille, je vous l'avoue, il y a certains joueurs qui ont la pression, il y en a qui.
Man veille de match bi la commencé yëg pression, mais géré naa ko. Après victoire bi ba 5 heures du matin la door a nelaw. Après ma wax ko coach bi, mu ne ma profito ci sieste bi pour gën a mën a récupérer.
Il m'a dit de profiter de la sieste pour récupérer les.
Sénégal Afrique du Sud nag 3 fan dong moo ci des. Joueurs yi fi mu nekk nii li leen yitteel di nu ñuy fexe ba récupérer, ndax seen match démb bi débauche d'énergie bu am solo la ñu fa wone.
Cheikh Tidiane, yegsi nañu ci gëstu bi tey. Niñ ko xamee, àllarba politique la ñuy waxtaanee. Tey jii nag ñu jël ko ci ponk bi nga xam ne mooy ponk bu am solo, nguurug Sénégal jaarale ko ci jëwriñ bi mu dénk wàllu tàggat yaram jàppale sunu gaynde yi bu baax a baax. Ñu ne ndax bu defee lu ni mel dafa am yaakaar lu jëm ci wàllum politique. El Hadji Papa Dieng ak Mamadou Diallo ñoom ne waaw, waaye nag nee ñu ciy gën a jëriñu mooy askanu Sénégal. Dossier bés bi ki nu ko amalal Codé Ndiaye la, ànd ci ak Abdou Karim Diop ci caméra bi.
Yu am solo le président de la République joxe ay instructions ñu def ko pour gunge équipe nationale bi ñu nekk dans de bonnes conditions de compétition.
Nguuru Sénégal jël ay matukaay ngir fexe rek ba équipe nationale def ay résultats yu baax ci CAN 2015 bi. Ñii di yëngu ci wàllu football di rafetlu mbir mu ni mel.
Xëy na dafa yokku ndax lu toll ni réew su fekkee xale yi nga xam ni ñooy jouer équipe nationale dañoo war a taxaw bitim réew daje fa ak seen i nawle di am jongante bu ñuy def. Bu fekkee da nga ci mën bëgg am yaakaar rek, il faut nga jox leen li ñu laaj. Te compétition bi xam nga dafa am lu mu laaj, surtout nag mu nekk Guinée équatoriale. Joueurs yi tamit dafa am lu war ci ñoom, encadrement bi dafa am lu war ci ñoom, même ñi nga xam ni ñooy délégation bi dafa am lu war ci ñoom. Yooyu war ci ñoom yëpp nag, bu fekkee def nga ko sa jaan dafa wàcc rek, duñ ne la jërëjëf.
Ñuy remercier président bi li mu def, mais aussi tamit si biir remercier bi ñu xam ne aussi tamit li état bi def droit la aussi, parce que aussi tamit bu ñu fàtte ne tey ñun buñ Sénégal bu demee drapeau Sénégal lay représenté. Ñu def noonu pour man c'est obligation la, mais aussi tamit conditions yi ñu teg ñu ngi koy rafetlu aussi.
Ndax nguur gi dafay séntu ndimbal loolu lu mu ko mën a jural ci wàllu politique? Acteurs yi ne waaw naam, waaye askan wi ñoom ñoo ciy gën a bànneexu.
Moom politicien la, donc lu mu def bu su fekkee am na ay retombées politiques it du ñàkk, wante lii moom defe naa ne ci wàllu sport la, ndax sénégalais la comme yow comme man, dafay seetaan sport. Équipe bu ñàkk, équipe bi bu tey jii bu amoon lu ko naqari, defe naa moo ñuy ëpp naqar. Keroog it bi mu leen di jox raay réew mi, dégg nga lim leen wax que yéen a ngi dem, wante fa ngeen jëm la leen fay jox ndam mooy ngeen xarañ ci li ngeen di def. Du man-man bi rek moo leen koy jox, wante gëm-gëm gi ak xëccoo bi ak xeex bi nga xam ne moo ci war moo leen di jox Coupe d'Afrique, ndax Sénégal yàgg na am ay joueurs talent. Loolu defe naa rek yóbbal la.
Njiiti réew mi dig lu tolloog 30 million suñu koppar gaynde bu nekk suñu jëlee ndam li. Mamadou Diallo gis ne discours bi nekkul loolu.
May wax damay rafetlu d'abord li président Macky Sall def, d'abord offre leen wax leen loolu bu ñu àggee foofu mu nekk lu rafet, mais quand même aussi je pense que discours bi du foofu trop, parce que ni ma ko mën a waxee, ñooñu ngay jox 30 millions yi bu ñu ko gañee, xalaatal ne ñooñu jour bu si nekk pratiquement yaa ngi am 50 millions par semaine.
Kon ça veut dire ne du xaalis mooy motivation bi. Ça veut dire ne motivation bi mooy foog ñu sonj leen, xamal leen ñoom dëkk bi la ñu dem défendre, dëkk bi dafa soxla benn résultat, surtout problème bi situation yi nekkee Sénégal yi, situation bi ñu nekkee, nañu def le maximum pour indi coupe bi, parce que bu ñu indee coupe bi mun na apaiser affaire yu bari, donc mun na dalal xel yu bari.
Ci jamono yi CAN bi di amee ci Guinée équatoriale, ñu ñaan rek ndam li ñëw fi ci Sénégal ndax askan wi yëpp mën ci am mbégte.
Codé Ndiaye, ñu lay sant di la gërëm. Yegsi nañu ci ponk bu mujj bu xibaar yi, li ci yéenekaay yi, Mamadou Mohamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Benn bi mu di L'Observateur xëy na ci kenn ki mu di Karim Wade ngir waxtaane lenn li mu di diggam ak cour répression enrichissement illicite. Bil yéenekaay bi Karim Wade, journal bi nañu geddati na layo ba te gile yoo nag moo ki avocat am ñoo geddandoo, ndax journal bi ne nañu démb moom Karim Wade jaarul ca tribunal ba. Tribunal boobeek layob Karim Wade ak na mu daan demee ba tey, Observateur nañu am na coppite yu ci am, ndax généralement lii di audience bi 9h ci yor yor la ñu koy door. Démb nag ba audience bay door midi daanaka jot na, ne 11h30 ca lañ soog a door audience boobee. Henri Grégoire Diop ba muy def appel, yéenekaay bi nañu di woo turu ñu war a taxaw ci kanamu tribunal bi ba yegg ci turu Karim Meïssa Wade, kenn wuyuwu ko. Ca la tourné ne gaay mi ana ngóor si ndax jëli woon ngeen ko. Antoine Diome, yéenekaay bi nañu moo ko tons. Antoine Diome ne Henri Grégoire Diop jot nañu rapport bu bawoo ci administration pénitentiaire. Li ñu wax moo di Karim Wade moo toog ci coobare boppam, moo ne du wuy si tribunal ndax sañ-sañam may na ko mu wuy ji, sañ-sañam may na ko mu toog. Nit duñu ko gën a bëgg boppam. Karim Wade ak li mu ñëwul munta tee layo bi am. La cay am rek moo di ay avocat it bu ñu fi toogee duñu wax, ndax li yoon wax moo di ab avocat mën naa taxaw kiliyaanam waaye mënu koo teewal. Journal bi lañu ba wax joojee jibee ca la avocat yi bu boo génn lenn ci askan wi ne woon ca salle ba, ñoom it bàbbee ko topp ci salle ba ne wëyëng ne dëj bu néew ba dekk. Le Quotidien nañu Karim Wade sans défense, ay avocat tere nañ leen ñu wax. Ñeenti avocat yi Karim Wade mi leen engagé ñoom ñëpp ci xët mu njëkk journal bi mu di maître Seydou Diagne, maître Aladji Amadou Sall, maître Demba Ciré Bathily ak maître Ciré Clédor Ly. Le Témoin ak Populaire mel nañu bokk fu ñu yeewoo ci mbir mi mu di layob Karim Wade bloqué na. Le Témoin nañu Karim Wade nee na dootu demati ci tribunal ba ndax dafa wopp. Tribunal woobu huissier ngir mu dem xooli la dal Karim Wade. Avocat yi ñu tere leen ñu wax. Cour répression enrichissement illicite moom di wéyal déglu gi muy déglu Témoin. Le Témoin nañu yëf yi fa mu mujj moo di mel ne ay tëx yuy waxtaan. Populaire ne ko romb na ko te nag li gën a tàggatémbel yëf yi moo di képp ku ñuy tudd ci moomi le mbir ba gàddu andi tribunal, sab avocat rocceeku na ci. Libération nañu avocat yi Karim Wade yi génn nañu ci yëf yi. Réew mi Quotidien nañu la leen ci tax a gën a génn moo di ne nañu yëf yi yoon taxatu ko jóg, wàllu politique la, complot politico-judiciaire, ay pexe la yu ñu teg jaare ko ci yoon ngir sànk kii di Karim Wade. Ci la Sénégal kenn ci avocat Karim Wade yi di maître Seydou Diagne nañu fa turo say turo li ñu wanaasu ëpp na, wanaasu nañu ba wanaasu lu xajul ci suñu boli, lii nag duñu ko bàyyi mu jàll. Maître Corinne Dreyfus nañu lu kenn mus a gis, lu xel mënut a nangu moo di cib layo ñuy tiital ak di xoqatal ay témoigné. Keneen ci avocat yi bokk ci avocat yu nguur gi di maître Yirim Thiam nañu ci la Sénégal Karim Wade dara dalu ko, day cinéma rek. Babacar Mbaye Ngaraaf borom Synergie bokk moom it ci jege ñaale Karim Wade nañu ci xët mu njëkku la témoigné Karim Wade ak na mu ko gisee ca kaso ba moralement moom nekkatul. Sud Quotidien nañu Karim Wade ak li ñu naan dañu ko fitnaal keroog ca tribunal ba ba yàq om ba ceene ko indil attekat bi, wax joojee tribunal tëj na ko ndax procureur spécial bu cour répression enrichissement illicite moo ne démb code pénal article 395 la mu wax moo di képp ku ñu jugal taxaw ci kanamu juge bi nga bañ ci sa coobare bopp mën nañoo jëfee doole ci sa kaw. Ci kaw loolee lay demee ci Walfadjri mi xëy ak ñun ci mer mu rëy mi xaadiri réew mi guuxal Charlie Sall mu di Macky Sall. Bil yéenekaay bi waa Ndiassane ñoo gonte woon démb Charlie Hebdo. Yéenekaay bi nañu ci doxum ñaxtu la dox nañu ba yegg ci kër maam bu Mouhamed Kounta mi nga xam ne mooy xalifa bi. Ba ñu fa demee la ñu jébaane moo di dem gi Macky Sall demoon ca France naan ma ngay jàppale Charlie Hebdo ci doomi jullit jiite réewum jullit ba noppi dem di jàppale ñoo xam ne dañu doon saboté yonent bi. Leneen it loolu jaaxal na leen ba ñu ñaxtu ko moo di gàmmuk Ndiassane gi gisuñu fa dégguñu fa président Macky Sall. Waa Ndiassane li ñu bëgg a xam moo di ndax dañoo bokkul ci réew mi am ndax dañoo def président Macky Sall lu ñu yëgul. Fan la président Macky Sall nekk? Mi ngi ci la Soleil. Journal bi dañu démb la woon ci hôpital Dantec ba muy daloo centre cardio di barab bu ñuy fajee ay xol. Foofee Soleil nañu Macky Sall biral na fa yéene ju mu am ngir dekkalaat hôpital Le Dantec ak projet bu war a toll ci 80 milliards ak juróom. Ñaari footballkat ci Observateur ñi ngi bokk ci footballkat yi Sénégal yi, Cheikhou Kouyaté la ak Idrissa Gana Gueye. Ñu ne ñu fa keroog ba ñu gañee Gana fecc lañu fanaanoo ci Populaire. Cheikhou borom dama lay dóor daal bàyyi la nga wéqu nañu ba 4 heures du matin maa ngay feetu. Stade yi ne kay mel na ku naan ko feetu gi jeex na léegi nag Afrique du Sud moo des.
Alain Cirès nañu ci Direct F, Afrique du Sud équipe la bu saf-sap. Waaye sport nañu gayndee Sénégalais jaajuwaat nañu defaru ba jekk ngir waajal Afrique du Sud. Afrique ak li ko wër, Sénégal bokk na ci ñi fi gën a bon le service d'hygiène. Yëral xët u njëkk enquête dina kay enquête la def ci service d'hygiène u Sénégal. La mu ca njëkk a gis moo di service d'hygiène bu Ndakaaru ñaari oto lañ yor di ko paasante, boole ca kit boo demee ca banlieue ba yàgg nañu fa waaye liggéey ñu fa lu baax ndax ñàkk ay jumtuwaay. Ñoom ñiy liggéey service d'hygiène la leen ñëpp di tuumaal moo di dañuy wër di racket askan wi. Enquête dem bay méngale service d'hygiène u Sénégal ak màgget mu xubbi daas ba sukk nga xam ne boo koy jañax muy jaaxaan.
Mohamed Ndiaye, sant nañu la, gërëm la. Yéen tamit naka noonu ci teewlu bi, safo bi ak kóolute bi. Rédaction bu Télé Futurs Médias, ngoon bu ci yàlla andee ñeen du jàmm.